Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaar météo. Tàngaay gu tar la ñuy nemmeeku ci fan yi ci diggu bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi. Loolee nag dana fës ëllëg ci àjjuma ji. Tàngaay la goo xam ne dana jógee boori penku jëm nag ba boori sow, egg ba sax ne fi nga xam ne mooy Ndakaaru ak li ko wër. Bu ñu demee nag ba ci biir, dañ gis ni température dana kawe lool ci yenn gox yi, rawatina biir dëkk bi. Bu ñu demee ba guddi nag jàpp bërset, ñu ngi séentu péex, maanaam sax seddaay ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina guddi tey gii nag ak jëm bërset ci suba, ñu ngi ko fay séentu ci boori bëj Saalum ak li féete boori géej. Mbokk yi, bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu la, tàmbalee ko ci suñu animation satellite, dañuy gis ne asamaan si moom daanaka dana leer nañ. Bëccëg gi jant gu fës lay doon, guddi gi nag moom ay leer, asamaan si dana leer bu baax. Bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, asamaan su leer la ñuy séntu daanaka ci réew mi yëpp. Dana am tuuti nii nag yuy doxantu ci boori bëj Saalum, diggu réew mi jëm ba boori sow, boori Ndakaaru ak li ko wër. Température yi nag biir dëkk bi dana dalee ci 20 degré ak 1 buñ ko jëlee boo mel ni lu mel ni boori Saint-Louis, jëm nag ba 20 degré ak 2 ba 3 ci diggu réew mi jàpp boori penku. Température yi gën a néew fi nga xam ne daanaka danañ fa nemmeeku seddaay mooy boori bëj Saalum, li ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba boori Kédougou, maanaam bëj Saalum bi, boori Casamance jëm ba boori Kédougou. Bu ñu xoolee nag température fi muy gën a kawe mooy boori Kaolack, ma 20 degré ak 4, boori Ndakaaru jëm nag ba boori Podor. Waaye ci tënk rek, péex la, rawatina sax yenn gox yi bëj Saalum yi, foofu seddaay dañ fay nemmeeku ci guddi tey jëm nag ba ëllëg ci suba. Mu njaalee ba ëllëg ci àjjuma ji, niñ ko waxee ci tàmbali gi, asamaan su leer lay doon, jant bi moo fi gën a fës. Ngelaw li nga xam ne nag mooy ngelawu penku dana wëy di dugg ci dëkk bi, jógee diggante Mali ak Mauritanie. Dana wëy nag jóge ci dugg ci dëkk bi, lu ci jógee ca boori penku ñëw nag ba boori sow. Bu ñu xoolee fan yi weesu yëpp, mi ngi doon dugg ci dëkk bi yem boori Diourbel ak Fatick. Waaye nag ci ëllëg ñi ngi koy séntu ba boori Thiès, daanaka ci entrée Dakar. Loolee nag tax ba température yi dana kawe, 30 degré 3, 8 jëm ba 30 degré 9 moom mooy gën a fës ci biir réew mi. Danañ dem nag ba 40 degré ca boori Matam, waaye itam 40 degré ak 2 ca boori Kaffrine. Température bi gën a néew, comme ni nga ko seetloo daanaka semaine bi yëpp, mooy ci nga koy séntu ca Dakar, muy 20 degré ak 9. Gis nañ naam ngelaw penku bi muy harmattan bi mi ngi dugg si, waaye teewul fi nga xam ne nag moom mooy presqu'île du Cap-Vert, muy wàllu booru Dakar. Foofee nag ngelaw bëj gànnaar ak sow moo fay jóge, muy maanaam bu alizé maritime moo fay nekk ba léegi, ba tax na température yi xaw a dal ca boori Ndakaaru. Waaye mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay la, tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi wëy di ko nemmeeku. Ngelaw li nga xam ne mooy ngelaw harmattan bi mooy dugg ci biir dëkk bi, ci biir réew mi yëpp daanaka, ba tax na tàngaay bu tar moo fi am ci diggu bëccëg gi. Bu ñu demee ba guddi nag jàpp bët set, asamaan si dana gën a dal, seddaay bi dana ñëw, muy daanaka seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boor yi bëj Saalum, waaye tamit li ko dalee bëj gànnaar, boori Ndar ak yenn gox ci diggu réew mi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.